Ko bombati ba mu set, nan leen bomba cere ji. Di ko bombati ba mu set, nan leen bomba cere ji. Kébémer laa demoon di ko bomb, ba ma rombee ngay romb ndand, kenn waxatu ko. Kébémer laa demoon di ko bomb, ba ma rombee ngay romb ndand, kenn waxatu ko. Ñoom kenn ma seet si woon ba ca kër ga, ne ma mbay seet si ñu ba gis li ñu xewal. Xoolal waa Kébémer ni nu ma bëgg, ñoo bomba cere ji dañ ko ba mu neex ma di ko bombati ba mu set, nan leen bomba cere ji.
Li ko waral moom, xam naa ni bagage yi ñoo xaw a seer quoi. Dafa pare tamit dugub bi dafa seer tamit. Li ko waral mu seer na tamit, xam nga dafa manqué. Bay bi moo bëriwul, liñ bay moo bëriwul, liñ fi am nii moo bëriwul. Moo tax faaw tamit buñ bëggee mu wàññeeku moom, faaw ñu nangoo bay lu bari, nguur gi jël si wàllam, jël wàllam carrément moom mu bay.
Pour yow, cher boobu noonu, bay bi kese ko waraloon wala am na leneen nekk ci?
Ah, ñe loolu moom bay kese moo ko waral, ndax réew mi tax affaire dugub bi si réew mi lay jugee. Te bu fekkee ne bay bi man na, bu fekkee def nañ ko ni ñu ko war a defee, moom du manqué, ndax lépp fii lañ ko daan defee te daanu manqué. Kon am na li ko waral mooy bay bi moo xaw a kii quoi, moo xaw a manqué. Waaw, moo ko seeral, parce que dugub bi seer na lool. Instant mi ngi jaay 500, te mu ngi doon jar ay 350. Gën ngaa seer 350 la daan jar, ay 250.
Période Tabaski bi ñaata la?
Non, période Tabaski bi moom, depuis Tabaski ba léegi la ko tàmbali woon. Avant Tabaski kay, ay Korité boobu la yomb, gën a yomb. Waaw, diggante Tabaski léegi moom yokkul prix bi, même prix la woon moom.
Muy ñaata?
Instant mi ngi jar 500.
Fan la jóge woon?
Mu ngi jóge ay 250, 350 ba 500. Instant bi 500, te am na yoo jaay sax 600, ndax prix yi yombuñu fi mu ne nii. Fi bu fekkee jëndoo lu bari wala demoo si dëkk yi jënd ji ko, da nga koy jaayee 600 fii, ndax bu ñëwee ba fii 500 la koy jaayee. Man maa ngi koy jaayee 500, mais prix bi ni ma ko jëndee moo tax ma koo jaayee loolu. Même cere bi tamit noonu la, cere bi may jaay tamit noonu la demee. Waaw, dama jaay cere instant maa ngi jaay cere bi tamit, maa ngi jaay instant bi 750, 800.
Lan mooy jar 700, pot bi wala?
Kilo bi, 1 kilo bi.
1 kilo cere bi.
Waaw, mi ngi jaay 700, 750 la jaay sept. Waaw, instant bi.
Ñaata la?
Dafa daan jaay ay 400, daan jaay ay 500, gën ngaa seer 500 la daan jar. Tey mi ngi dem ba 800, 750. Loolu nag xam naa différence bi, affaire bi prix yi moo xaw a yéeg ta ak dugub bu manqué bi daal. Nañ ñaan affaire yi ñëwaat bu baax a baax, te nguur gi def effort bu baax, dégg nga, jaajëf.
El Hadj, ñu gis ni da nga yëngu ci wàllu ndugg.
Waaw.
Déglu ni que tamit prix yi cher na ak Tamxarit bii di jub si.
Waaw.
Bëggoon nga waxtaanee ñu ci prix yi, fu mu jógee ak fu mu toll léegi, ak pour yow lan moo waral loolu.
Ah, prix moom wax dëgg fu mu toll nii cher na nag, cher na torop torop. Ay carotte, ay navet yooyu noonu. Xam na tam mën na doon tamit comme wàccaay événement yi, ndax xam nga comme Sénégal moom événement buy ñëw rek noo def rek, Sénégal événement buy ñëw rek faaw ñu yokk ba prix yi.
Léegi suñu doon xam kilo carotte fan la jógee, fan la des, ak jaxatoo kilo yi fan la tolloon ak fan la toll léegi?
Waa, kilo carotte fu mu toll nii mu ngi si ay 1000 francs, 1200 côté yooyu. Mu ngi doon jar avant, mu ngi doon jar ay 500, 400.
Jaxato bi?
Jaxatu bi ay 300, 200 la doon jar avant, mais fu mu toll nii mu ngi jar ay 800, 1000 francs, 700 si yooyu la kii.
Benn supame aussi yokk?
Supame waaw, moom it mu ngi def ndànk-ndànk ay 400, 100 côté yooyu, te avant mu ngi doon jar ay 300, 250.
Kon daal yokk na bu baax.
Non, yokku na bu baax moom, macha Allah, yokku na bu baax. Am na, mais fan yi xaw naa tane parce que comme beneen bi commencé na ñëw, importé bi commencé ñëw, carotte Maroc bi importé bi commencé ñëw, moo tax affaire xaw a tane tuuti. Waaye fan yële si ginnaaw cheroon na te rafetul woon, waaye bi yoon cher na mais am na yu rafet. Waaw, loolu de am na si.
Di ko bombati ba mu set, nan leen bomba cere ji. Di ko bombati ba mu set, nan leen bomba cere ji.
Yaay booy, tur bi naka la?
Waaw, tur bi Soxna Ñang la.
Tata Soxna, ñu gis ni da nga yëngu ci wàllum lu ñuy ndax jaayum ndugg. Ñu bari ñu ngi kaas ni période Tamxarit bi daf ko yokk, yokk nañ prix yëpp ba mu jéggi dayoo. Ñu ñëwoon pour waxtaan ak yow ci lu waral lool ak prix yi fan lañ tolloon ak fi ñu yegg tey.
Dëgg la, prix yi moom yokku na bu baax a baax, waaye nag yokku bi xëy na demeewul noonu, ndax ñun ñëpp bëgg nañ ñu wàññi, mais dafa tombeek tàngaay ak nawet, te ku nekk xam na ni sedd ci la ndugg di yomb. Ñu toll ci tàngaay, tàngaay bi nag daanaka ak nawet bi moo waral seeraay bi, waaw.
Tey jii boo ñu doon ñëwal ci kilo carotte wala jaxatu, fan la jóge woon ak fan la yegg léegi?
Waaw, kilo carotte jóge woon na ci 250 dem ci 1250. Kilo jaxatu jóge woon na ci kilo 250 dem ci 1200. Waaw, ñàmbi jóge na ci kilo 400 dem ci kilo 600. Waaw.
Yokku na bu baax.
Yokku na moom. Waaw, tomate tamit yokku na, ndax ñu ngi ko doon jëndee kilo 300, Léegi nga koy jëndee 700 wala 600, waaw. Di leen sant, di leen ñaanal yokkute, di ñaanal borom télé bi Ndiogou Dieng, ku baax la, waa Géejawaay la. Soxnaam si génn àddina muy yaayu Astou Mbaye, sama xarit la woon, maam Jaara. Te it Astou Mbaye baax na trop te yàqul dara ci marché bi, moom it yàqul dara ci marché bi, ku lewet la wax dëgg yàlla. Suñu dëkkandoo la, suñu lépp la. Maa ngi koy ñaanal mu yokku ba jëm ca kanam, yokku ba yëg ko. Yéen ñi ànd ak moom it ngeen yokku ba yëg ko. Yaa barke salaatul fatiha. Waaw, loolu laa leen di ñaan.
Ñu bëggoon xam prix bi fan la jógee ak léegi ñaata lay jar.
Waaw.
Am na yokkute léegi.
Am na changement bu baax a baax sax, parce que bu njëkk danaa jaay ginaar 2500, ginaar yoo xamante ginaar yu baax a baax, ay 1 kilo 500, 1 kilo 600, da nga koy jaay 2500. Mais 1 kilo 500, 1 kilo 600 fi mu toll nii moo doo ko amee sax prix en gros 2500 pour l'instant nii. Pour l'instant nii ay 1 kilo, 1 kilo, 1 kilo 500 nga jaay 3000, 3500, parce que différence bu bëree bëri am na ci diggante boobu ak parce que saako aliment bi daan jaay ay 15 000 francs, fi mu toll nii tey boo amul 20 000 doo ko laal. Loolu lépp la ci joué instant yi. Yàpp bi ay temps bu njëkk nga koy jaay ay kilo 2500, yàpp importé bi tey fi mu toll nii ba mu 3000 francs. Kilo 3000, 3000 francs fi mu toll nii tey boo amul loolu laal. Wala am ñu jaay sax ba 3200, mais man 3000 laa jaay. Instant yi affaire yi lépp parce que dëkk bi lépp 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 amul loo xamante ni yomb na franchement ba rek nit ñaa ngi bëgg a dee, métti na trop waaw.
Serigne Saliou, ñu gis ni da ngay yëngu ci wàllum jaayum dugub ak mboq lu demee noonu, te ñëpp ñu ngi kaas ni prix bi yokku na, metti na, cher na. Mais est-ce que mënoon nga ñu wax ak ñun ci lu waral lool ak tamit fan la jógee ak fan la tollu léegi?
Waaw, instant bi moom prix yokk na lool, foo ko tagg rek wees na ko. Instant yi kilo dugub mi ngi daan jar 250, buñ soq bi daan jar 300, instant bi buñ soq mi ngi jar 500. Kon xam nga seer na, même comme mboq tamit. Te mboq bi xam naa moom lu nekk mboq importé bi moo tax. Te dugub bi instant bi xam naa ne nawet bi daaw ni mu demee moo tax moo waral yokkute gi ak Covid bi fi jaaroon ak comme niñ koy waxee rek guerre bi Ukraine ak Russie, loolu yëpp bokk na ci li indi augmente prix yi.
Ñu naan ñëw tam xarit bi moo waraloon yokk, est-ce que loolu dëgg?
Ah non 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 non, ñun moom bañ avant tam xarit, avant ñu Tabaski ba tey liñ doon jaay moom lañ jaay. Kon xam nga sóoraale wuñ tam xarit bi, dafa fekk na nag prix yi moo toll foofu. Instant bi prix yi dafa yokk de trop vraiment, mais du question ne tam xarit bi moo tax nag moom vraiment waaw.
Léegi dañoo déggoon ni si njëgu yàpp yi dafa yokk. Léegi nag ñu bëggoon waxtaan ak yow prix fan la jóge ak léegi lu muy jar.
Waaw, mais ñëpp xam nañ ni moom nag moom Mali ñoo yor Sénégal. Mali bu tëjee nag mënul ñëw. Kilo mi ngi doon jar 3000, dem na ba egg 4500 ba 5000, c'est trop.
Léegi prix avant ñaata la doon jar?
Non, kilo 3000 la daa jar, mais dem na ba 4500, 5000. Mais Mali lu kii affaire Mali moo tax kii lépp cher, muy yàpp nag bi, yàpp xar, lépp cher, dara ñëwatul.
Seer daal la def, ndax dañ daan mën a jënd yàpp, dañ daan mën a jënd nag lu yomb, di jaay lu yomb comme client yi, mais dañoo dem ba affaire yi saturé, ñuy jënd nag. Soo jëndee benn benn nag, loo jënd nag boo ko reyee perte 10,000 ak nangam, 15,000. Instant yi nii yàpp rek lu ñuy jënd, yàpp la ñuy jaay, moo tax affaire yi seer lool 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 lool. Ah mais kilo yàpp nit ñi xam nañ ni seer na, parce que ñëpp dañ doon mën a am bi muy jar kilo 500, 2000, 500, ñëpp dañuy mën a am. Mais su demee bay jar kilo 4000, kër gu mag mënul jënd. Xam nga bëgg a jënd lu bari ba pare jënd 4000, bëgg a jënd lu bari day metti, moo tax affaire yi xaw a diire noonu, tax mu xaw a metti, yaa ngi dégg.
Dégg nañ ne instant yi li ñuy waajal tamxarit bi moo tax ñu yokk prix wala avant?
Ñoo lii yàgg na, yàpp wu seer moom yàgg na depuis presque 2 ans yi nii. Boucher yi loolu la ñuy dund, boucher yu bari nanguwuñu sax laal paaka fi mu toll nii ndax affaire bu saturé. Waaw, parce que moom la ñu am gannaaw yàlla, moom la ñu am, mënuñu dellu ginnaaw, ci lañ nekk. Waaw, doy na waar lool, seer na trop. Waaw, kilo yàpp 4000 seer na. Waaw, ñun ñi koy jaay sax xam nañ ne seer na, wax dëgg yàlla. Waaw,